Ñëpp ci liggéey bu tedd bu màgg bi nga xamante ne bii moom lañ doon liggéey Maam Cheikh Issa Diène. Mu mel ni ñetteelu altine bu nekk dinañ fi bokk daje jàng xasida ak Taysirul Asir ak i mbokkam, addiyal ko Maam Cheikh Issa Diène ak ñun nekkal ci barab bu tedd yi di Husnul Maab, ànd koog jëwriñ bàyyi laat ñi nga xamante ne bii moom lañ ko ànd ak suñu Massamba Ndiaye Taysir ak mboolem murit yi nga xamante ne bii ñoo jaayanteeg Maam Cheikh Issa Diène. Mu mel ni murit bu ñuy wax suñu ko Sekk wakaanaa xam la baayam bu ndaw wàcc liggéey fële ca Daaru Muxti, Baye Moussa Waa Ñang Jaalibatu Maraaxib ak Sëñ Maalik ak mboolem ñenn ci murit yi nekkal ñu foofa. Yàlla na ko Yàlla defal njéggal gu mat sax, yërëm ko ci barkeb liggéey bi ñu doon liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne suba ak jàmm mooy ngontum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadul Khadim fii ci barabam mu tedd bi. Suba la ngontum Serigne Bara Mbacké. Sëñ Moustapha mi ngi koy soññ mbooleem koo xamante bi daan nga ci teew wala nga daan dégg ne ñu ngi liggéeyal sëñ Bara ci barab bi ñetteelu talaata bu ne, ñu ngi la ciy woo te di la ci soññ nañ ko daan doxale. Moom it xasida ak Taysirul Asir, xasida sindiidi ak seeni mbokk yépp rek moom la fa fas yéene liggéeyal Sëriñ Bara ak berndeel murit yi ngir jëmmi Yàlla ak yonte beeg sëriñ bi. Kon Yàlla nu Yàlla may fanaanum jàmm te gërëm yëngu beeg dal gi, barke Maam Cheikh Issa Diène. Di sant nag di beral cant Sëñ Babacar Kam yi nga xam ne jataay bu mu teew mu fexe ba jàllale ko ba murit yi nga xamante ne bii ñoo teewul jataay ba dara du leen ci um ci lu baax. Yàlla Yàlla gërëm ak liggéeyam, gën koo jàppale ci wet yi nga xam ne moom la féete di ci liggéeyal sëriñ bi, te gën ñoo jàppale ñun ñëpp ci barke Maam Cheikh Issa Diène. Di sant it sëriñu sëñ Mbay mii nga xamante bi moom it wax dëgg li ñuy wax Tuubaa li abdin muridin saadixin loo moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Saa yu bi murid yi dajee dana ko ànd ak ñam ko war a àndal di leen liggéeyal ci bernde. Kon moom it wet gi mu féete ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di sant ku baax ki nga xam ne moo ne ci barab bu tedd bii di barab bu Maam Cheikh Issa Diène. Moom it saa yu fi ñëwee mu yaatal ñu yaatal koo xamante bi danañ yaatu ba liñ fi bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène ñu liggéey ko nan ko bëggee. Yàlla na nu Maam Cheikh Issa Diène boole gërëm faj aaju yëpp, barkeb Cheikh Issa Diène.